Mu bàyyi Khalifa Sall, joxuma la ordre nag, parce que ñi la xamul ñoo la jox ordre, ndax bëggoo ko la jox ordre. Macky Sall, da ngay wax ma wax ju neex, am li nga bëgg. Boo melee ne yenn booy yi tëb di dal di ko yuuxu nag, da ngay bàyyi Khalifa Sall, du ko mas a bàyyi. Dama ne nit da ngay xam comme moom moom yëfam, grâce bi boo ko moom. Ah, koo ci jéem a jaay reewande ak forcé, mu ne maa ngi lay xool léegi, demal grâce ko yow. Nit da nga koy xam. Boo bëggee am ci moom li nga bëgg, sa jëkkër sax, yow bu dee jabaram nga, da ngay xam da ngay nekk sa jëkkër ci guddi gi, mu noo xam ne moom mu def defal la li nga bëgg yëpp, may la kër gi, da la oto. Waaye doo fekk sa jëkkër tëdd, nga yaakaar ko ba pare, parce que moom nga yaakaar grâce Macky la yaakaar quand même. Ni sa jëkkër yow daal jógel fële, da ngaa salté, ah, ni ngay tëddee doxul ba pare, nga ne ko may ma oto foofu, waaye jëndal ma kër wala may ma bassin bu rafet. Sa jëkkër dana la faale. Nit ki li moom da nga koy nangul moom grâce moo ko moom, Yàlla ko jox, ndax constitution bi ko jox. Mais Macky, kon dama la ñaan, man mi sa xarit depuis ñuy jàng nag, nekk xale yu ndaw, mi lay wax dëgg nag, ci Yaya Jammeh, ci Khalifa Sall ak ci ñëpp. Man maay kenn, benn nit kenn Sénégal, peut-être Sidy Lamine Niass moo doon ñaareel bi. May ànd ak Ablaye Wade 23 juin, ma ne ko hé, peuple bi nga bëgg a nax def ticket présidentiel banaa la. Ànd ak peuple ba daaneel ko, ànd ak Niass premier tour, Benno Siggil Sénégal, deuxième tour Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar. Alors terewul maa gën a weex ci Macky Sall, maa gën a tàng ak Macky Sall. Fu mu defee lu noonu may dal ci kawam, ndax dama déggoon, dama jàngoon nag, macha Allah, dama doon jàng nag, ñu ne ma qui aime bien châtie bien. Sénégal nag, qui aime bien caresse rek. Boo ne Macky ne doit pas faire ça, ñu ne moom kat léegi opposant la. Y a des gens, am na ñu dem ba ni man El Hadj Diouf transhumant la. Ma ne ah, man ban camp laa nekkoon avant may réélire sama candidat? Maa ko fal 2012, falaa ko 2019. Man dama bokk ñu jóge PDS daw fekk Macky Sall bi ñu duma ba pare. Mais dans l'opinion, les gens comme dama critiquer di ànd léeg-léeg ak opposition bi, ah, ci yenn position yi, ndax léeg-léeg ñu bokk ay position, may dóor dóor, ñu foog ne léegi opposant la. Fekk Yàlla ma bind ci lu ma gëmul, même lu ma ànd ànd ak yow, du ma ko défendre. Kon dañ ma nangu loolu. Waaye ma gis ñu naan El Hadj a trahi. Ma ne kan laa trahi? Ban camp laa bokkoon bi di ko trahi? Ka ma wotee loolu laa wotee laat 2012, 2019. Ci diggante bi dafa am benn élection présidentielle. Dañuy dox ci kaw maayam di ma jaxase ak àddina bi, naan kii moom gëmul dara. Waaw, kan laa gëm? Macky laa faloon, falaat ko. Du ñu wax ñi nga xam ne ñoo nga Abdoulaye daana ñoo jëw jébbalu léegi ci Macky Sall. Parce que ñooñu lañ war a wax. Xanaa ñi perdre pouvoir mënuñoo muñ, ñu daal di fekk waat Macky Sall. Dañoo yee transhumant. Man maa nekk au pouvoir ba pare di critiquer pouvoir bi, nekk Benno Bokk Yaakaar di critiquer Macky Sall. Waaye yéen ñooñu may saaga suba ngoon jot, ngeen foog ne seen waa yooyu moo ma ëpp mérite Sénégal gi. Man li ma def Sénégal dafa def sax, dafa def dixième bi. Keroog boobu ñu def tur bi 23 juin assemblée, mu ngi toog bloc fiscal, teg climatiseur am, kenn wàccu fa. Gis ngeen fa Aïssata Tall Sall, Namsial Tanor Dieng, Moustapha Niasse yore xeeram, Alioune Tine, góor yëpp ñëw xees, ay Cheikh Tidiane Gadio, ñëpp. Man ma nekk rek seen Balla Gaye ci biir. Ñoom ñu nekk samay supporter, ñoom Macky Sall ñii ak ñoom Moustapha Niasse, ñoom ma doon supporter, ma nekk seen leader ci biir hémicycle bi. Am na wala amul? Ana booba booy bii di jaay ni mooy moom mooy patriote, te ñu bëggoon taal réew mi booba, jaay Sénégal, moo mu ngi ma bloc fiscal, tal climatiseur am, di jaay ay terrain sur terrain aéroport yi, mook syndicaliste yooyu, parce que moo doon jiite syndicat bi. Kon yéen ñooñu mooy saaga, dama xam kan moo gën a mérité, kan la Sénégalais war a gën a naw entre sàcc bi ak kii joxe bakkanam di xeex même ak xaritam bi président de la République bu d'accord ci président bi def, kan moo ëpp mérite? Donc ma ne man defe naa affaire bi leer na, war naa leen ni yëpp daf ñuy nax. Mais nag fi lay terminer mooy dañ ne woon bind na procureur contre Mamour Diallo. Lettre bi mu ngi nii, tudd ci Mamour Diallo, porté wul plainte Mamour Diallo, da ko bindoon rek de procureur. Man Pastef parti politique maa bëgg a xool mbir mii rek, wax ne mën na nekk ëllëg présumé détournement de deniers publics, te waxul kan moo ko def, fan la ko defee, yan moyen lañ ko defee, ban compte bancaire la dugal xaalis bi. Te ne woon na place de l'Obélisque Je connais la destination, j'ai les virements, j'ai le compte bancaire. Kàcc rek. Barke Alxuraan kàcc la. Barke Nabi Moustapha lay kàcc. Ti maa ngi koy lancé waat un défi. Ma ne yow Ousmane Sonko, bu dee gor nga, bu dee julit nga, te tooñ baaxul, te kanamu Sénégal yëpp man maa la défier. Waaye xanaa respecté le journaliste yi au moins. Génneel preuve virement xaalis yooyu ci Mamour Diallo, fu mu jëlee xaalis bi, ndax Sénégal yi nag am lu leen leer dos ci yow. Yow yaa ngi bëgg a def loo nit ñi. Porte naa plainte rek, porte naa plainte rek, waaye yow joxel kayit yi. Amul yooyu kayit, amul. Li am fen moo am. Mosul porte plainte Mamour Diallo. Ñëpp foog ne da koo porte plainte. Ñi naan nan nekk, nañ nekk ba mu pare plainte bi ba amul benn tur. Du Ibra Diop, du Lamine Ndiaye, du Mamour Diallo, du Issa Cissé, du kenn. Benn xale, benn jaaykat di caaf ba biir kayitam rek la ni parti Pastef laa bokk. Procureur xoolal ma lii ndax mën naa mu am détournement, mën naa am présumé. Te nee na Mamour Diallo sàcc, am naa preuve. Kon da nga di présumé. Xëy na moo rek a jàng, ñu jàng ñu dara. Loolu laa leen bëggoon a wax. Li tax tey ma ne presse bi kii suba bu waxee ba pare daa ko tontu. Xam nga tey conférence de presse bi nu mu ko tuddee? Conférence de presse tiiñal. Parce que da ko annoncé, ma annoncé, xam nga dëbbu ma man. Da ko annoncé démb, ma annoncé ko démb. Sen TV ci télé la ko annoncé, Sen Show. Kon waroon na préparé wu indaale ay preuve xam ne moom laay nekk. Dama koy xoj, dama ko xoj fu mu nekk, dama ko téye ci point. Moo tax ma ne ko suba boo paree ma jël, ndax mënoo indi benn preuve wedd man li ma waxoon barki démb. Billaahi la ma waxoon barki démb, yéen wedd indi ci leneen. Café de Rome la ma fa wax, ndax indi na contraire bi moom. Te dama ko waat ci Alxuraan ak sama tëraay bàmmeel, te jarul, te man kenn jarul ma sama tëraay bàmmeel. Ñàkk ma fayda bay dem safara ndax Mamour Diallo. Nee naa leen na gën a waat te naa les preuves yi. Def na Aliou Sall au moins du waat, du indi preuve, parce que d'après de procureur te waxul dëgg day fen. Donc loolu laa leen bëggoon a wax. Ba mu ootee xamoon naa ne du fa wax dara, day dox ci maanaam ni indi fa ay affaire yoo xam ne wax nañ ko depuis daaw. Wa bañ a tontu ci ale kalaj ji, ale kalaj ji, ale kalaj ji, dangu cee wax. Mooy fenam yu rëy yii yàq deru Mamour Diallo. Suba dama bëggoon bu ñu xëyee ñëpp titré o Falémé, fer de Falémé, fàtte affaire yi fenam yu rëy yii mu tuddee les 94 milliards de mensonges. Ay fenam la bëgg a nëbb suul ko, ñuy wax ay affaire fer ak ay zircon ak yu kenn xamul. Alors que ale kala ji barki démb li ma ko laaj mooy sa fen wu rëy wi wana gindil Sénégalais yi, askan bi gindi ko, war ko ni ko li nga waxoon dëgg la, parce que man nee naa li nga waxoon ay fen yu rëy la, li nga wax ay fen la. Fir nañu woon ñu ni El Hadj Diouf li wax du dëgg. Jusqu'à la fin des temps, comme disait l'autre, jusqu'à l'extinction du soleil, Sonko ne sortira jamais des documents prouvant une culpabilité de Mamour Diallo dans un détournement de 94 milliards ou de 46 milliards. C'est un mensonge.